Xale yi petite section, moyenne section, grande section. Buñ demee ba nga xamante ni xale yi war nañ dem primaire, bu fekkee amul moyen yu ko may mu scolariser leen ci seen niveau élémentaire, mu jël loolu procurer ko keneen, mu jël loolu sous-traité ko. Loolu day indi partenariat diggante orphelinat bi ak yenn structure yoo xamante ni dañ leen di teel a ciblé ci ne gis nañ am na ñoo xam ne ñi ngi liggéey. Gis nañ ko mel ne docteur Sirine, macha Allah, yor na benn groupe scolaire boo xamante ni moom ak ñun ñoo bokk ay jubluwaay, moom ak orphelinat bi ñoo bokk méthode bi ñuy liggéeyee, ñoo bokk ay principe, ñoo bokk même yar bi ñu bëgg a yar xale yi. Ñu ne léegi nañ wax ak moom ci xale yi nga xamante ni dem nañ ba war a àgg ci âge bu ñu leen scolariser te ñun mënuñ leen scolariser ci biir orphelinat bi. Léegi xale yooyu ñu yóbbu leen ci école am, ñu scolariser leen foofu. Mu defal ñu benn forfait, defal ñu benn réduction boo xamante ne daf koy defal orphelinat bi, ci ne naam école bi dafa am ay charge, mënu leen gratuitement, mais dina am lu mu leen fellal ci li nga xam ne moom lañ waroon fay, oyofal leen mbir mi ba xale yi mën a ñëw inscrire fii di jàng. Xale yi mën di jàng di ñibbi ñuy dem. Bu dee keneen koo xamante ni moom établissement am dafa am possibilité pour interner fa xale yi, orphelinat bi yóbbu leen interner leen fa, ba pare nekk seen tuteur boo xam ne moo leen di suivre, di suivre seen jàng. Loolu nekk loo xam dañ koy teel a wax, mu nekk partenariat diggante ñun orphelinat bi ak ñi nga xamante ne ñoo yor établissement yoo xamante ne dañuy liggéey ci wàllu éducation. Ndax xam nañ ni éducation dafa nekk lu xaw a complexe, lu compliqué, loo xam ni mënuñu lépp lépp ñu jaxasee ndoo ko ci biir orphelinat bi ne mën nañ ko def lépp lépp, mën nañ ko assurer. Naam, mën nañ jël ay nit, recruter ay nit ñu nekk fi. Bu xale yi nekkee ay xale yu tuuti ci crèche bi, ñooñ ñoo fiy nekk di couche, di nàmpal, di def ya ca jëm. Te wàllu nàmpal boobu xëy na dina xaw a compliqué par rapport ak la fi nekkoon bu njëkk, ndax dafa bokk ci xuquuq yi ñuy wax. Yéen da ngeen wax fii xaqul xayaa, am na tamit xaqu li ñuy tuddee xaqu radaa, mooy droit bi nga xam ne xale bi am na ko ci ñu nàmpal ko, mooy ñu nuir ko, ñu dundal ko. Léegi naka lañ ko war a dundalee? Loolu bu boobaa li fi sës mooy liggéey ak ñoo xamante ni ay pédiatre lañ, ay nutritionniste lañ, nutritionniste yi ngeen di consulter, ay pédiatre yi ngeen di consulter, yoo xamante ni ñooy ñëw di leen wax ci wàllu xale yi ak li ñuy soxla ci seen wàllu alimentation, ñu leen koy jox. Bu ko defee xale yi di màgg, même bu fekkee amul ay soxna yoo xam ne ñoo leen di jël di leen nàmpal, ndax nàmpal boobu tamit dafa amaat yeneen atte yu amaat ci lislaam, ndax yaxrumu min an nasab ma wala yaxrumu min arradaa ma yaxrumu min an nasab, wa ummahatukum min arradaa, ak li mu waxaat ne wa axawaatukum min arradaa bi mu wax ci suratu nisa, muy al muharramat min an nisa. Mooy ne nàmpal dafay indi lien boo xamante ni ci sa digganteeg nit ki comme lien de sang lay mel, ci am yu muy xaraamal comme ni deret di xaraamale. Ba tax na bu fekkee nàmpal am na ci jamono bi xale bi di nekk ci 2 ans mi, avant muy matal 2 ans, nàmp boo xamante ni bi nàmp bu mat sëkk la, mu def ko ba muy juróomi yoon, kooku day daal di nekk comme yaay ci moom. Kon loolu tamit ñu xam ko bu baax ci ne bu ñu yoree xale yi tamit, kuy ñëw di leen nàmpal ak yi ci jëm ak lu mel noonu, bu mu nekk lu anarchique loo xam ne dañuy teg noonu rek, nit ñëw rek jël xale bi commencé nàmpal. Mais loolu yëpp ñu koy lijjanti, ndax bu loola amee dafa am yeneen atte yi ci topp yoo xam ne kon lu jar a organiser la. Bu fekkente ni du nàmp bi mooy nekk luy am ci ne nit moo leen di nàmpal, ay biberon lañ leen di jox yu ci jëm, loolu bu boobaa xëy na spécialiste yi ñoom lañ ciy liggéeyal. Mais loolu dafa bokkaat ci xàqu xale bi. Kon jamono jooju muy nekk ci crèche bi, loolu lañ ca mën ñu koy def. Mais bu xale bi commencé dëgër tuuti, war a soxla éducation bi ñuy wax, nga xamante ni bii buñ structuré bi la, mooy bi ñuy def ci établissement yi la, ci wàllu njàng meek yar beek la ci aju. Loolu bu fekkente ni ba léegi orphelinat bi mën na ko gérer ci biiram, ci ne am na ay moyens yu ko may ak nit ñu ko may, nit ñoo xamante ne bi mën nañ ko, mu def ko ci biir orphelinat bi. Loolu ba léegi, ndax xale yi bu ñu nekkee ci âge boobu, léeg-léeg di leen génne dina xaw a nekk lu compliqué tuuti, ndax xale yu nekk ci jardin ay 3 ans ak yu mel noonu dañuy xaw a fragile, te déplacer leen day compliqué, ndax li muy laaj ci wàllu logistique nekkul des fois loo xamante ne lu yomb la. Ndax yaakaar naa docteur Sirine xam na ci dara, ci ne li gën a jafe ci école yi bokk na ci mooy wàllu transport, wàllu car yeeg ya ci ajoog chauffeur yeeg ñooñu moom léeg-léeg fitna biñ lay teg, njàngale maag yar baag yooyu du loo ko teg. Voilà, moo tax yow boo ne woon tey fi mu nekk da nga fi yor 50 xale rek, war di leen fi jëlee di leen yóbbu ci benn wala ñaari école, dina la jural fitna joo xamante ne doo xam foo koy waxee ci àdduna. Ba tax na nga teel ko sóoraale ci ne xale yi bu ñu commencé bari, am na yeneen mbir yuy judd yoo xam ne sax xëy na sóoraale wuloo ko woon, mooy seen wàllu njàng, seen wàllu yar ak ya ci aju. Laaj na nga organiser ko, def ay xëy na classe yoo xam ne ay jardin, comme na ko wax, ay section, jël ay maîtresse teg leen fa, concevoir programme, am directeur boo xam ne mooy nekk directeur d'étude.